Taf si xaw foo sànni sa téléphone maa xalaat yow booy mooy loolu yow. Ay toppal show rek mooy loolu, ñu ngi lay woo kenn xam foo sànni sa téléphone. Yow booy ñu tëj saison bi ñu ngi la ko wax baay boobu léegi nga sànni ñu plan yi booy Sacha booy barki Yàlla Sacha booy mooy loolu de. Monsieur na affaire yi booy tëj saison bi amul lu mu neexee.
Baay jaagee dañoo teel a bàyyi xaw ma si lan la newoon.
Xaw ma si lu mu nekkoon.
Yéen tëj saison bi man maa tëj ba pare.
Eh baay kon teel a nga ñëw de baay.
Maa ngi woon si PA yi.
Yow booy Ndiaye, yow keroog tëj saison soo ñëwoon sax mooy loolu, parce que soo ñëwoon dañuy ëpp ins bi keroog nombre net lañ mooy loolu, dañ ko gérer ba mu baax.
Wala maa ngi doon.
Yow loo neex la neex, loo doon dund fii moo gënoon garaaw booy.
Waaw mais baay su bi daa jàpp sax loo ko jëlee.
Yéen lay soobu man ay
Yow bàyyi lii gondi wuñu ñun ñoo xaaral après yow suñ jaaree mën naa la wan.
Booy booy.
Non non booy da nga jël sa yoon bopp. Waroo kaa joobee nii nay rafet rek booy.
Booy bu leen fàtte ne si weeru koor lañ ne caan bi gaaw kii boobu balaa gars yi di
Balaa paay di romb genre paay mel ni moom.
Waa kan mooy fëgg heure bi tamit? Si jàng. Xëccal buntu bi. Ça va? Yaa ngi ci jàmm. Yow nga sol lii yu lii nii mbaa yaa ngi war?
Si boy comme tax.
Ay jàng bàyyi naa ko jóg tamit delluwoo tuuti.
Bàyyi ba noonu rek yaa ma gën a xam.
Ah, man de gis nga ma maa ngi woon fii rek laay toog.
On se connaît sax bàyyi sa loolu.
On se connaît, man damay woon.
Xam naa
Si bàyyi naa ñàkk jom sama papa tax.
Papa lan?
Tey xanaa am nga benn jour. Amoo benn jour.
Ci yow ma sax
Ay jàng loolu baaxul tamit.
Jëlal. Ah. Yàlla tamit kenn du moom.
Naka mu yaa ngi si jàmm. Kan nga waat? Ça va?
Oui.
Ça va?
Ça va bien, merci. Di sant bu baax.
Naaj bi tàng na de.
Na ngeen def?
Mu ngi fi.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ça va?
Bon, ana sa yaay mu ngi ci biir.
Maa dafa génn.
Mu dem mu tamit.
Ah, dafa génn.
Ok, yow sax soxla woon naa la, xaaral, ça fait l'occasion. Bu ko defee ñu toog tuuti waxtaan comme que weeru koor ñëw na. Te ku ci nekk war ngaa am noo koy defee.
Mais pas ci sama xarit.
Ankay ankay jàng naka mu? Ça va, da ngay joxe loxo. Ah, na ngeen def ak coono? Ba jàmm ngeen am daal. Jaa ngeen jëf waay. Yéen a ngi ci koor gi, j'espère.
Paa bi daa ñàkk jom.
Non, attends. Jàng yaa ngi woor, j'espère.
Paa wóoru.
Ah, sell na xam muy wóor a wóor waaye daal sell na bu baax a baax. Mais tamit bëgg naa mu yeddaal yow tuuti yow maman. Parce que waxtaan naa ak sa yaay, nee na ma sa nijaay bu fiy dugg si démb am na noo ko teertoo loo xamante ni si dafa rafetul ci doomu jullit. Waxtu ma
Waaw, daa ñëw fëgg buntu bi bu baax.
Na ko xar.
Kii su ne Nan tàng boobu tamit kan muy ñëw kër
Na xar bunt bi. Ma ni na bax, mais yow sa wareef ak moom mooy bu ku fëgg nga dem ubbil ko ci njëkk ak teraanga, ci dal ak ci yar ak teggin, ndax xale nga, ëllëg da ngay màgg. Te tey jii nii duñ ni kër tonton Ziggy, maanaam kër Baye Fall bi ñëw ñu lay teeroo beneen teeruwaay boo xamante ne si ni dëppoowul ak yar, dëppoowul ak teggin. Ñun xamuñ loolu tamit. Tey jii bu mu ne woon jas yóbbu la dëkk ba nga war leen gis ñoom ñëpp, am na ñu bëri ñoo xam ne doo ko comporté woo, sinon man ngay yàq suma der tamit. Kon yar beeg teggin bi moom ngay jiital.
Waaw, d'accord, je m'excuse.
Del defee noonu, del defee noonu waaye.
Waaw, du amati.
Waaw, kon baax na. En tout cas daal bëggatuma dégg yu mel noonu de, surtout que ci kër gi tamit. Yow bu bëggee doon suma xarit foog ngay def comme ni sa papa di def, toi aussi.
Waaw, d'accord.
Voilà, je compte sur toi ah.
Ok, merci.
Aja baax na, man maa ngi ci biir kon.
Ok, d'accord.
Donc na nga woor falaa yem nag yi taxee amu fi de.
Ok.
Ay waay ji la waay waay waay.
I yéen ma sama papa moom si diggee naan gars yi woo leen te moom du woor, mais xaaral xam naa ne may laal ko benn sëtt bu baax xam nga woor am moo ko jàppee kañ parce que ñaawaay bi kii jëluma dara nde si la ah laal sama benn onjo bu baax.
Waa ji xuma la, xumaa ngi nii. Ay xuma, xuma, gëj naa laa gis.
Koor mu def lii sol. Man tamit gëj naa la gis de.
Foo ne woon?
Maa ngi fi.
Bala booy bi ne Black Panther ba léegi laa la gëj a gis.
Na ñu ngi defal nag ñu ngi nag loolu mu loolu fee la woon.
Ah.
Maa bëgg loolu mu.
Mais ay morom lañ, foog ñuy fàttali jamono tuuti.
Waa déglu ma, ñi ci koor lañ nekk.
Ah.
Ñu ngi yow war ngaa magum jëmm bu toll nii di takk ay seen.
Waaye
Ngay wax nga sol ay dàll nii. Ñu ngi yow.
Waaye sama ñaareel bee ma ko dégisel, damaa takk ñaareel, moo ngi kër ga.
Man de si koor gi lañ nekk.
Waaye lu ma wax lay def.
Ñu ngi jaaxal nga ma de ñu ngi.
Léegi nag.
Ah, léegi nag.
Sa kër laay ndogoo de.
Sama kër taw.
Liñ ko doon defee rek.
Ñi nga xam na laa la bëgg a xamal ñi ngay dem toog sa.
Ah.
Kon de waxtu bi.
Waxtu la de, tamit jot na de.
Ndogu jot na de.
Nañ dem kër seen joñ ndogoo ko. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Nga foog ne lii jàmm la. Konkorum góor gu toll ni man toog ba heure bii nii mënu ma ndogg di waaj a jot, sama nawle yëpp ñu leen di liyal. Dëggal loolu rek. Ay, lii du jàmm. Balaa may dee ba mu fi ñëw ba fekk ma fii de.
Ñi ngi daal man ñu ngi lan la.
Da ngaa xiif jon la du ñëng. Ah, sëñ jon.
Man koor gi koor.
Ah.
Koor gi daal.
Man de.
Koor gi tey jàpp na ma de.
Sëñ jon.
Waaw, yéen la.
Asalaamaaleykum.
Heure ndogg nan la ci nit di demee kër jàmbur?
Defal ndànk, toogal rek.
Maa ngi ñaxtu sama soxna si.
Sëñ Jon, ana soxna si?
Nga ne nga foog ne lii rafet na.
Sëñ xuma, toogal.
Borom kër gu toll ni man.
Sëñ xuma, toogal.
Soxna Astu dem ni seen yëfu caaxaan yi ay suukaru koor.
Sëñ jon.
Fi caaxaan de, sëñ Jon da ngaa war a joxe.
Sëñ jon.
Eh, Yàlla topp la ci dara. Boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nga def ko. Mais xam nga lan laa bëgg ngeen xam.
Waaye comme ça mën na ko, na ko def.
Yow xam nga ne mënuñ ko.
Ma ne sëñ jon Yow sëñ xuma, xaaral ma xelil la ba pare, jarul ñuy xaar ak soog moo doog paate.
Wante yow sëñ Jon, sëñ Jon, sëñ Jon, sëñ Jon, war nañ wax si ñing bii nii, war nañ wax si moom de. Koor gi yëpp dëkk bi moom la ñuy waxtaanee ci ñun moom ay moromam lañ fu ñu ko xase xase ñu sëñ Jon ñi ngi war naa sol ay seen.
Dama takk ñaareel.
Xoolal, jëlal dàll.
Ñaareel gi moom may tëraloo di ma takkaloo seen, mënu ma ci dara.
Sëñ Jon. Sëñ Jon, war nañ xoolaat.
Waaw, xaaral ma tuuti ma dem ci yegg ci biir indi ma.
Sëñ Jon, déet.
Sëñ Jon, mënoo dem.
Sëñ Jon, déet, mënoo dem.
Barki Rasulullah.
Sëñ Jon.
Yow lemmi lii ñu lekk.
Ndox laa gën a yittewoo sax ci instant yi fu mu toll nii.
Ana kafe gi? Bàyyil, mënoo ñëw kër jàmbur di jiiroo lii yëpp maa fay lekk.
Ñi ngi yow ñi
Ma ne bàyyil mburu bi bu laal. Di ñàkk.